Ab jàngat bu yaa fas yéene ko amal ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre di ñu topp, tey nag dañuy dikk ci actualité bi te muy lu ñëpp bokk, kenn waru koo jël moom dongu jàpp ne moom moo ko moom, ndaxte kat réew mi di Sénégal suñum réew la. Jàngatu tey bi ñu fas yéene koo tënk ci mbir mi nga xam ne rek am na niki démb, dontele nag mën nañ ne laal na politique, laalul politique. Lan moo tax? Ndaxte tey stade bi nga xam ne rek gis nañ ñu yàqate ko lool gannaaw làmb ji nga xam ne am na niki démb, di ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès ak Reug Reug. Mën nañoo bañ a wax ci seen jëmm ñoom ñaar, wante li Sénégalais yépp bokk ñu gis mu yàqu lool, mu metti ñu baree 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 bari, te muy stade bi nga xam ne lépp lu fa nekkoon muy ay banc ak yeneen ak yeneen, ñu gis ñu tasaare ko, jaxase ko. Est-ce que loolu moom mooy avancement ci réew mi di Sénégal? Di question bi nga xam ne nag danañ ko posé, parce que nag loolee nga xam ne moo xew démb ci diggante ki nga xam ne moom mooy Reug Reug ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès, di combat bu nga xam ne metti woon na au début, ndaxte signature contrat bi nga xam ne tey ñu baree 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 bari ñi ngi ko doon xaar, mu nekk signature bu nga xam ne rek bu metti woon la, ba taxoon kii di Reug Reug xëppoon ay gàllaaj ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès, mu metti woon ko ba li nga xam ne moom mooy signature contrat boobee yeggale wuñ ko woon. Ñu jàppoon ne nag kon combat bi du am, ndaxte Sa Thiès meroon na benn façon mer bu nga xam ne rek taxoon na ñu baree bari ne woon kon moom dina daanu. Mais dina daanu googee taxoon Sa Thiès daal di takk li nga xam ne moom mooy aw fitam, yokk li nga xam ne moom mooy ak njàmbaarteem, ba ne kat fiñ may fàkkal duma fi daanu. Ndaxte tey ci géewu politique bi amul ay géew wala sax ay leader yoo xam ne tey jikko boobee moom lañ amee. Jikko ban? Maanaam nit lu ma jekku-jekku du ma seetaan mu may yàqal, du ma seetaan mu may fakkastal ci li nga xam ne moom mooy biir géew bi. Parce que nag tey bu ñu xoolee dañuy gis ne tey làmb ji ak li muy rëy rëy rëy, gisoo fa ñu baree bare ci ñi nga xam ne tey ay leader lañ ci wàllu politique. Mën nañ ne ñoom ci jamono boobee ñu ngi wër ci biir réew mi di jéem a gëstu lépp lu nga xam ne rek jàpp nañ ne lu leen di avancer la ci seen ëllëg ci wàllu politique. Politique boobee nga xam ne nag jamono yi ñu toll nii mën nañ ne salte na lool ba yegg ca lool. Lan moo ko waral? Exemple nekkat ñu baree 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 bari ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo topp ñooñee nga xam ne ñooy kilifa yooyee di yëngu ci wàllu politique, gisatuñ seen bopp ci li nga xam ne moom mooy làngu ko politique gi. La tax gisatuñ ci seen bopp nag nekkul lenn lu dul ndaxte kat mbir mi bëgg a siiw mën nañ ne am na si. Li am solo te am solo moom mooy lan? Moom mooy ne nit ñi nga xam ne rek ñoom ñooy topp ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi, rawatina nag ñi nga xam ne rek dañoo jàpp na ñoom war nañoo am li nga xam ne moom mooy ndombal tànk ci géewu ko politique gi, di leen di topp suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Donte le nag gisati nañ beneen révélation bu nga xam ne rek amatina ni ki démb, parce que nag bu ñu xoolee dañuy gis ne coow li nga xam ne rek moom moo toppoon kii di président Ousmane Sonko, gannaaw nag bi ñu ne dañ koo teree nag mu daal di julli ji foofalee ca jumaa ja. Donte le nag décret ba nga xam ne gisoon nañ ko, ndekete yow boobee wérul, wante kat ki nga xam ne moom mooy Ahmad Khalifa Niass gis nañ ko mu daal di génn daal di defati ay révélation comme ni mu koy faral di defee rek, mu ne Sonko mi nga xam ne day woote ne dafa jàng, la muy woote woo nekkul ci moom, ndaxte bu fekkente ne moom gëm na alxuraan te tamit mi ngi jàng xadis, war naa xam ne yonent bi li mu wax moom mooy nit wërta jug ne day jullee ji jumaa ci beneen jumaa boo xam ne bokkut ak ñett jumaa yii mooy bëgg a tudd, muy sama jumaa ji ak jumaa ji nga xam ne moom moo nekk Makka ak fi nga xam ne moom moo nekk Baytul Maqdis. Mu ne ñett yooyee moom mooy yi nga xam ne rek kii di yonent bi wax na ne képp ku jug pour romb jumaa dem julli ji nanga ko def ngir ñett yooyee, bu dul loolu nag jaratu ko.
Ahmed Khalifa Niass daal di yàq kàddu yooyu kii di Ousmane Sonko, ne kon moom li muy wax di ko woote woo wuyoowu ko. Lan moo tax mu ne moom jumaa ju ko neex lay jullee, wala sax muy xëccoo ak ñennat naan leen kenn mënuma tere ma jullee fii ak kenn mënuma tere ma jullee faa? Wante kat ñu jàpp ne mbir moomee kat nekkul débat bu nga xam ne sax jar na ñu siy dóor suñuy doom, ndaxte kat tey mbir mi yëggul woon foofee, ndax kii di Ousmane Sonko jugul pour dikk ci géewu politique bi ne kat day wane ne moom ab ustaas la. Wante kat nit lu mu bon bon, la mu jàng kës néew, mu bari wala mu ñàkk a bari, da koy wane ci li nga xam ne moom mooy ay doxalinam, te tamit da koy wane ci li nga xam ne moom mooy jëfinam ak waxinam yooyee nga xam ne rek moom mii di Ousmane Sonko mi ngi ko commencé woon di wane. Ñu baree bari jàpp ne kon nag kii ab ustaas la, lépp lu jëm ci wàllu diine wala lépp lu jëm ci wàllu fiqhu war na koo xam, te fekk ne kat mbir mi demeewul noonee, ndaxte kat nit ak lu mu mënti doon, la nga jàng mu néew ak mu bari, da nga kaa war a xamal ñi nga xam ne ñoom jàpp nga ne kat yaa leen ca tane, ñoom it nga jël ci ñoom xam-xam. Kon nag correction bi nga xam ne gis nañ kii di Ahmed Khalifa Niass daat koy def ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, mën nañ ne kenn du ko bañ de, ndaxte kat moom moomee jàng na lool, jàng na lool sax, wante rek loolee day nekk loo xam ne luy dolli kii di Ousmane Sonko la. Te tamit bu génnoon moom mii di Ousmane Sonko dina am lum ko layale, wante kat moom du fi nekk di xëccoo ci li nga xam ne moom mooy wàllu diine, ndaxte kat ñu ko gën a jàng lool ñoom ñoo fi nekk, wante la xam-xamam tollool ma ngi koy def. Te nag nit la muy def gëm ko, loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy dëgg ci moom, loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy wëy ci moom, muy neex wala muy naqari, muy naaj wala muy taw. Kon nag lañ war a wax waxuñu ko, moom mooy suñuy milliards yi nga xam ne rek jamono yi ñu toll nii day naax saay ci bis bu nekk, day naax saay, naax saay gu nga xam ne rek ñu baree baree bari sax mbir moomee da leen di jaaxal. Li tax mu leen di jaaxal nag du lenn lu dul dañuy gis loo xam ne rek lu jaadu la pour ñu wax si, lu jaadu la pour ñu jug si taxaw liggéey si, fa seenee delloowaat li nga xam ne moom mooy buum ca mboy mboy ga. Ku tooñ ñu ne la yaa tooñ. Képp koo xam ne nag nekk nga ci dëgg, dëgg Yàlla moom moo ko moom, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ak lu manti xew ak lu manti am, dëgg googee moom mooy nekk dëgg gi nga xam ne rek gennuk dëgg la, te tamit mënta nekk li nga xam ne moom mooy ñaar. Donte la philosophie yi di si indi li nga xam ne moom mooy ak ràññatle ak tàqale, wante daal dëgg moom dëgg la rek. Kat lañ ko war a wax nag? Ki nga xam ne moom mooy suñu président, moom mooy suñu njiitu réew. Nañ ne ko kat rikk waaye Papa Macky Sall, dimbali ñu, ndaw ñi sonn nañ te tamit bëgg nañ am xëy. Jamono yi ñu toll nii gis nañ yow yaay président, donte le nag def nañ la ko bu yàgg, li ñuy xaar gisaguñ ko ci yow ba tey. Kon nag ngir Yàlla jàppale ñu, nga dimbali ñu ci li nga xam ne moom mooy liggéeyu ndaw ñi, xëyum ndaw ñi yaakaar nañ ko lool te tamit yàkkamti nañ ko lool, ba tax ñu baree bari ne comme kat li nga xam ne moom lañ bëgg di ko séentu di ko gëstu boobu ba tey mënuñoo fexe ba gis ko ci ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Kon nag lenn rek lañ war a def mooy fa seenee dem koj mbir moomee ci ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko.